Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna, salaamaaleykum yéen ñi ñu seetaan Info 15, seen émission li ci làmb ji. Tey ñu déplacé wu nag, ñëw feneen, jóge feneen, ñëw fii nii di Ngor. Ku ne Ngor xam ne ay champion yàgg na fee jóge. Ku ne Ngor di nga ni wax Feugeula bu Ngor, di nga wax Xeeru Ngor 1, Xeeru Ngor 2, di nga wax Siteu bu Ngor. Waaw, tey ñuy fekk seen benn tout tànk ñu naan Lirou Diane, Lirou Diane numéro 2. Dinañ waral nag lu waral Lirou Diane bi, dinañ si ñëw ci kanam incha Allah. Waaw, ñu dox ak moom, ànd ak moom, ñu waxtaan ci làmb ak li ci biir làmb ji. Siyaar naa la Lirou Diane, ñu bàyyi la nga nuyu askan wi lay seetaan ak askanu Info 15.
Waaw, Lat Diop, ñu lay fay, di nuyu waa Info 15 yëpp, di wax onze billah bismillah ina waa ni Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si yonante bi, di sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa Ngor yëpp, cat ba cat, waa Ngor yëpp, di nuyu sama mafia bi nag, suma gars yi toog ni yëpp, du ma leen fàtte quoi, Siteu bu Ngor, waaw, ak gars yi daaj ni yëpp, di la nuyu yow, waaw.
Comme ni mu ko waxee, di ma nuyu, di nuyu waa Ngor, di nuyu mafia bi toog fii, nee na ñu daaj, di nuyu seex mi ne ci caméra bi. Comme ni ñu ko waxee, ñu dugg si waxtaan bi. Lirou Diane, dañoo gis nga nekk ndaw dëkk fii ci Ngor. Ak Lirou Diane, lan moo ko dugal ci làmb ak turu Lirou Diane bi, lan moo ko indi?
Waa Lirou Diane moom da nga dugal si làmb benn affaire la quoi. Amaana tey Ngor fii dañ fay fekk suñoo xam ne suñuy papa lañ si làmb quoi, ku su mel ni Njool Ngor, ko déggul xam na ko, wala suñu papa booy bool mu ngi États-Unis, maa ngi koy nuyoo passage tamit quoi. Dañ ñëw fi fekk leen fi ñuy bëri, ñu doon ay tout tànk di jàngi école, di yàgg dem géej di leen seetaan seen i entraînement quoi, bu ñuy contact ñu nekk géej foofu noonu say dem ba Yàlla boole ñoo ko su mel ne suñu grand toujours prêt quoi, ak Xeeru Ngor numéro 2. Ñooñu tey bu Liiru doonee mbër, Yàlla ak ñoom la. Waaw, toujours prêt tey ñëkk ma wàccee stade si ay teg ma si cummukaay quoi. Loolu dem ba jàpp ma Xeeru Ngor numéro 2, saa bi dem entraîné ma topp si ginnaawam di ko téewal saag yeex yooyu. Dem nag ba ñoom bu ñuy entraîné ma damay nekk si taatu tefes gi di bërentu, di bëre foofu, ñoo ñuy entraîné, bu ñu entraîné pour ma jëlaatal leen saag yi ñëwaat quoi. Loolu dem nag ba dugg ma nag, virus bi dem ba commencé maa jàpp nag, ba pare bu commencé am Ngor, ma gis suma gars yi di bëre, ku su mel ne suma doom nday Siteu bu Ngor nga seen muy bëre quoi. Affaire bi dem ba loolu marqué ma quoi, boo ko si man. Léegi nag mu leen séenee ñuy bëre nag, ma ne man lii gars yi comme que ñu ngi koy def, xaamu dugg si quoi. Léegi dugg si nag, duggee ko wax amour quoi, mu neex ma trop. Waaw, loolu moom mu dugal si làmb quoi.
Dugg si mu neex la trop, mu nekk amour. Lirou Ngor, Ngor gii rek la nekk di bëree. Mbapat yi fii nga ko mbapatee wala génn nga lu mel ni gox yi la jege, ku ci mel ni Yoof, dem ay Cambérène, affaire yooyu, bëri fay mbapat, wala Ngor gii rek nga jot a bëree mbapat li nga jot a mbapat?
Non, Liiru moom Liiru partout la quoi. Génn naa quoi, mbapat naa Wakaam, mbapat naa fa lu bëri, mbapat naa Yoof. Xam nga rek dañoo gis suñuy grand yi comme ñoom dañoo xaalal yoon bi foofu quoi, ku su mel ne toujours prêt, Xeeru Ngor numéro 2, parce que loolu damaa gis ñoom ñu wan ñu yoon boobu noonu quoi, ñu wan ñu yoon boobu noonu. Après nga gis Feugeula bu Ngor def fi exploit boo xamante ne yow ku nekk xale boo nekkee, boo dëkk nekkee Ngor bëgg a làmb, boo gisee Feugeula da ngay gën a am courage quoi, parce que xam nga rek moto mu ñëw gën ñoo may courage, am fu mu ñu teg. Amaana tey loolu noonu sax moo ñu gënoon a may courage quoi, ba mbapati Wakaam bu amee ay gis gars yi génnee ma yóbbu ma ma bëre ji quoi. Am na benn journée bu ñu fa bëree, man Siteu bu Ngor, Feugeula ak Mbaw, ñu am noo xam ne dañ ko melal stade Wakaam bi, bëre fa bëre lu rëy, ñun ñeent ñëpp daan ñëw Ngor. Xam nga rek.
Ñeent ñëpp ngeen dem daan fa, ñëwaat Ngor fii nii si gox bi.
Ñëwaat Ngor fii, gars yi feete ko mu neex quoi. Te boobu ñu nekk, boo ñu xoolee ñu doon ay tout tànk, ñu nekk ay xale yu ndaw. Boobu Feugeula moo si nekk suñu grand frère, te amaana sax maguñu woon, mais moo ñu xawoon a gën a mën a ëpp tour noonu si làmb.
Moom mbapat la woon wala tournoi nommé?
Non, mbapat la, ay tournoi nommé la woon, ay combat spécial, ay combat individuel. Léegi ñu dem nag, amaana tey loolu noonu sax bi ma bëri jee ñëw bokkaat ka suma mafia waa classe bi, mu jàngi jee école Wakaam. Xam nga rek gars yi féete ko man féete boo xamante ne mu ñibbisee tamit loolu nekk lu ma marqué. Waaw, virus bi dugg ma quoi, ma xam ne man li mu góorgóorlu mu ko suivre damay am dara, parce que nit ñi tey am na foo xamante ne teg nañ ma fa quoi. Waaw, loolu nag dem ba marqué ma nag, ma ne aywa kon leer na, xaamu dugg.
Loolu dem ba marqué la, nga ne aywa leer na, xaamu dugg. Nga dugg ci arène bi tey, nga am nga licence, sa licence génn wala génnagul? Tey nga xam ne mbapat ak arène du benn, parce que am na say mag yu fi nekk, ñu ngi ci biir arène bi. Tey nga jugee ci mbapat yi ne da ngay jëm ci arène bi, ci làmb ji, ba pare nga jël ci tur boo xam ne Lirou Diane, da ngaa tuuti moo tax nga tuddee Lirou Diane, wala sa turandoo Lirou Diane numéro 1 moom nga tuddee sa bopp, wala loolu laa bëgg nga leeral ma ci.
Waaw, amaana loolu moom dinaa sawar a tontu quoi, parce que liiru bi loolu ñu bëri ma koy posé quoi, na ma tur fu mu jugee, fu mu jugee. Loolu sama benn xarit bu ñu naan Pape Faye nekk ananas gi, maa ngi sant di ko gërëm quoi moom tamit. Waaw, ak waa mafia ananas bi yëpp, gars yi maa ngi di bëgg quoi, ak timi gars yi de football Ngor yëpp. Pape Faye moom mu tuddee tur boobu noonu. Amaana mbapat tudduñu woon noonu sax, beneen tur lañ tuddoon, mais bu ñu duggee mbapati nii, xam nga rek takk jaajee yooyu noonu, waaw, fëlaale romb génn nag, bàyyi ñu dara.
Ma dem ñëw, mu ne ma sant bi sa tur bi dañ koy changé, léegi Liiru ngay jël, léegi Liiru Jaan lañ lay woowee. Léegi nag tur bi tamit nekkul loo xam ne dañu jige di quoi. Fu ma yeggee Liiru ñëw na, Liiru ñëw na, gars yi dañ koy bàyyi xel. Léegi mu dem rek ba dugg ma nag lambi Mbapati Wakaam bu ñu demee wala Yoof, bu ñu ne Liiru ñëw na rek dañ naan Liiru fu mu war a mën a jóge. Mu ñëwee pour ñu ràññee ma day yomb. Tur bi nag wuy boromam tamit quoi. Mu ñëw wax ni ma ndawee nii, boo gisee da nga naan non du waaji fekk ni.
Mais tey boo tuddee Liiru Jaan, ñëpp seen xel si Liiru Jaan mu mag bi la jëm, parce que moo fi nekk mbër tudd Liiru Jaan. Tey boo ñëwaatee ci biir tuddaat Liiru Jaan, te tamit Liiru Jaan numéro 2 la ñu xool, Liiru Jaan bu Ngor, gars yi dinañ bàyyi xel ni fële sa lu nga tuuti ak li nga tudd Liiru Jaan moo tax, mais seen xel yëpp si Liiru Jaan mag bi la jëm. Sa turandoo boobu foofu nu mu demee laa lay laaj foofu noonu.
Waaw, Liiru Jaan, waaw, dama koy nuyoo passage tamit quoi, parce que Baye Fall la, te Baye Fall moom xam nga rek mënul nekk lu dul Baye Fall quoi.
Waaye def na buzz de.
Waaw, dama koy ñaanal jàmm rek, jàmm ji xam nga rek, ñaanal jàmm ju bëri quoi. Mais dama am loo xam ne dama ko bëgg a dolli lu tuuti loo xamante ne soriwul te bëriwul quoi, parce que xam nga rek am na loo xamante ne Yàlla may na ko quoi. Tey mu doon monument, nekk koo xamante ne Géejawaay tey amaana tey mag ñi fa nekk ñëkk fa jox cër, xale yëpp ko jug ko jooyee gis benn mbër booy bu daan sax Géejawaay ne Liiru Jaan, xam nga rek maa ngi sant di ko gërëm quoi. Amaana tey loolu noonu say war a mën a tax bu nekkatee si site internet yi am na wax yoo xam am na yoo xamante ne waru ko doxalee quoi, parce que am na yoo xamante ne ñu ngi roy si moom te ay xale lañ. Amaana tey loolu rafetlu ñu ko quoi. Man pour man loolu, parce que bu ko staanee ma génnee fu ma tourné dañ naa man sa turandoo bi, sa turandoo bi, sa turandoo bi. Après lu Yàlla xam doy na quoi. Di ko wax ne Baye Fall la tamit quoi, na commencé ni kon continuer ni nga xamante ne moom la doon defee émission am. Waaw, loolu moom gars yi naw nañ ko si trop te nice na, mais biñ seetaan nii moom kontaan ñu si moom.
Dëgg la, voilà, comme ni mu ko waxee, yéen ñuy topp si émission li ci làmb ji ak Info 15, comme ni mu ko waxee, Lirou Diane numéro 2 lañ toogal tey, mu ngi wax ak Lirou Diane mu mag mi. Kon turandoo, dégg nga sa tooma lu mu la wax, nga bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que monument nga, am na ñu lay bàyyi xel. Du ñëpp ñooy war a ñëw jàkkaarloog yow, wax ak yow, nga tontu leen, parce que am na ñoo xam ne boo nee Lirou Diane ñu ngi am lu ñuy jàng si moom. Kon dégg nga kàddu yooyu mu la wax. Lirou Diane, ñu ñëw ci làmb ji tey ji, yaa ngi nekk ci làmb ji, ñu dégg Lirou Diane, turu Lirou Diane bi, booy koo dénk micro mun la jox ma Lirou Diane. Lu waral loolu? Lan la, lan nga fi def ak lu la booy suivre ci làmb ba tax ku wax wax ñun Lirou Diane, Lirou Diane?
Waaw, amaana nekk xale rek topp si ginnaaw Siteu bu Ngor, kooku ko déggul si làmb, xam nga ko fëgala bu Ngor, nga dégg ay xeeru Ngor, ay toujours prêt. Amaana tey ñooñu boo toppee seen ginnaaw làmb xam leen, boo ñëwee yow làmb dalaa war a xam tamit, waaw.
Mais booy yi lay tëkku, gis naa fi ay booy, déglu naa fi ay interview, am na ñu ma seeti woon, taxaw nañ ne Lirou Diane lañ soxla. Tey ñooñu sa tontu ak ñoom lan lay doon?
Waaw, tontu bi moom dinañ dégg luñ mës a dégg, parce que tey amaana man ba ñu ma booy ma dëkk de, man booy bu ñëwee dëkk ma, mais amaana tey am na question yoo am na wax yoo xam ne na rafet quoi. Sa booy déranger moom, dégg naa ko benn interview bu mu def fan yee, mais mu ngi wax naan ay booy Lirou Diane comédien la, affaire yooyu noonu quoi.
Booy yee ko wax de, nee na comédien nga yow, moom nga duggee ci làmb ji.
Non, man ku ma xool xam ne man joobee ma noonu sax. Boo xoolee Siteu bu Ngor bu muy bëree premier combat, boo ko xoolee muy dugg si stade, ñëpp dañ ne kii bu ñu ko jàppee dañ koy rey. Tey stade bi mu bëree tey tribune ñëpp jug taxaw.
Siteu bu Ngor nga wax ni Lirou Diane de, te yow gis is la booy yi nekkul lu nga tuuti nii moo tax ñu ñëw teg la benn comédien boo xam ne dañuy ñëw jaar sa kaw jàll. Tontu leen, loolu lañ wax de, nee na Lirou Diane comédien la, booy boobu comédien la, day wax rek, amul doole, suñ ko jàppee làmb ji jeex toujours.
Non, comédien moom loolu moom nekkul sax loo xamante ne dañ koy duggee quoi. Loolu moom nekkul loo xamante ne sax dafa nekk su ñun, déedéet. Mais amaana tey am nañoo nit ñi jàmm, am nañoo nu ñu mel ak ñoom, parce que booy mbër yooyu yëpp man ñoo ñëpp si internet bi laa leen xamee. Te amaana tey mënuñu xamante si internet bi nga may proposé naa man ay booyew ay comédien nga xam yooyu noonu say quoi. Booy bëgg a bëree man nag mën naa bëree yow, mais amaana tey dañ koy doxal si respect quoi.
Ñaari booy taxaw nañ pour bëre ak yow, ku ci mel ne booy plateau nee na moom Lirou Diane a ko gënal lu mën a am. Déranger moom waxuma ko, nee na moom buñ ko joxoon avance Lirou Diane léegi léegi mu reeree ko.
Waaw, Plateau dama koy ñaanal jàmm, di ko wax na am jàmm ju bëri, mais booy déranger moom noonu day xaar ba jamono neex.
Pourquoi nga ñaanal plateau ne booy déranger day xaar ba jamono neex?
Waaw, Plateau dama koy ñaanal rek parce que nit la quoi, te Baye Fall la tamit.
Da ngaa ragal plateau?
Non, ragal moom si kaw suuf duñ ko mës a def.
Ah, plateau taxaw fii ne da laa soxla, nga taxawaat tey di ko ñaanal jàmm, xanaa da nga ko ragal nag Lirou.
Non, Baye Fall la te dafa yor jikkoy Baye Fall, moo tax xam rek nekkul ne lépp lañ mën a wax quoi. Mais Plateau moom na am jàmm rek, mais booy déranger moom noonu laa la bëgg a wax. Non, lu garaaw nag laa lay expliquer. Booy déranger bu taxawee nga seen ku si mel ni Sidi Bouye Staro bu taxaw pense taxaw, loolu moo Lirou reyantel ba naaw.
Est-ce que xam nga ñoo ne ci ginnaaw booy déranger?
Mais ma xamal dara de, bandi yi topp sama ginnaaw laa la wax de. Billaay wallaay, lu garaaw laa lay ku si mel ni Momo Vandam, Issa Maintien, Omar Kantaw, ba lu garaaw laa lay expliquer nii de, ay ala njiije.
Mais Bu ñu ñëwee duñ dugg ci géew bi de.
Ay laaj cëpp laa lay wax de booy yooyu noonu.
Ma de ñooñu ngay lim yëpp, buñ ñëwoon tey làmb ji bu taxawee, ñooñu duñ dugg ci géew bi.
Ay es laa lay tegal nii de. Leer na leer, billaay wallaay.
Dafa mel ni Lirou Diane day daw làqu quoi, parce que ñi ngay lim nii yow, bu làmb ji taxawee yaag déranger, ñi ngay lim nii ñëpp ñooñu dañuy taxaw xaar yaag déranger nay jëflante. Yow waxal ak déranger, nga wax ak moom li ngay wax nii yëpp, defe naa ñeme woo déranger de.
Mafia bandi bi laa lay tegal ba pare nga doog a ñëw de. Deuxième moom noonu sax nekkul na, parce que am na benn tim bu nekk Ngor fi bu tudd déranger, ba tim boobu ñoo gën a xotteeku booy déranger mi ngay wax ni fuuf. Tim boobu noonu, billaay wallaay, Ngor fi la te buñ déranger Ngor day yëngu.
Déranger nee na ki way magam de, ku ne xam na ko moom, Laurent mooy magam nee na.
Foofu laa bëggoon ñëwee, foofu laa bëggoon ñëw, mais tim bi nekk Ngor fi ni déranger équipe tim boobu noonu moo gën a xotteeku booy déranger, mais foofu saa bu ñu yëngalee Ngor day jug te déranger ñooy déranger liiru fii. Kon man déranger moom du ma téye, man déranger xam nga lu tax man mënu ma sori si moom, parce que booy téere loxo boobu noonu sax, booy bi takk téere loxo bi rek booy jàmm.
Tur bi xanaa ngaa ragal.
Non, booy boobu noonu man xam naa booy boobu moo ko ruux pour mu dugg si man, mais booy boobu noonu sax moom mënul si man dara. Booy jàmm gën boobu, booy njaago boobu.
Bu ko waxati Laurent, Laurent ngay wax, ma waxal la tur bi boo nga dégg Laurent.
Booy njaago boobu noonu, booy Laurent moom te sa mooy grand frère am, te grand frère am moom neen Laurent mooy papam, man papam sax moom yebu ma moom.
Su la jox avance Laurent di nga ko jël.
Laurent ñemewul lu metti, déedéet, bu ñemewoon du daw ruux booy bi. Moom bu lekkoon avance bi dina dégg lu mës a dégg moom. Laurent day musul si Baye Fall bi toog nii, lu leer laa lay expliqué nag.
Ah, Laurent nee na moom dépassé na Lirou Diane, moom wax ay waxu Siteu bu Ngor yooyu noonu lay wax, te yow yaay poulain Siteu bu Ngor. Léegi Laurent lan nga koy wax ci loolu balaa egg si Siteu?
Boo nee Siteu bu Ngor nga naan Siteu Liss Ndiago, loolu mooy làmb. Laurent bëreegul, kenn xamagu ko, kon dafa war a def tekk. Man ku ma si jàpp dama lay cof bàyyi fa dangar. Man nekkuma foofu sax di négocier booy yooyu noonu, ay booy déranger, Déranger cof bàyyi fa dangar, cofit muy gaaw, ragal ma lool de.
ay cof. Lirou Diane amul bëñ, amul dangar.
Laat liiru ngay waxal de. Xale Mais xale waa den bàyyi nii de, borom mafia zig bi, man tapé du ma lool de.
Lirou Diane, jaan bu ndaw la.
Ay Seex Mbay Kafe nekk sama wet, ay Mbaw Kafe, ay déef gaa yooyu noonu. Non, booy lu garaaw laa lay expliqué.
Ba tey comme ni ma ko waxee, yi ñuy topp si émission li ci làmb ji ak Info 15, Seex mi ngi caméra lu garaaw ngir ne caméra maa ni kenn du moom. Tey ñu ngi ci Ngor ba tey, nuñ ko waxee, nee na moom digganteem ak Laurent waxatul sax waxu déranger, nee na magam ki ko yónni la soxla. Dama lay laaj tey, bu ñu la nee kar jox la avance Laurent ba xam di nga ko jël.
Booy njaago boobu noonu.
Njaago bu tàng bi la de.
Mosul tàng, xanaa tàng si wax rek. Billaay wallaay, mosul tàng. Tàng si wax rek la tàng. Ku ma si jàppoon dama koy cof bàyyi fa dangar. Man ay Siteu bu Ngor, ay fëgg la ngay waxal de, ñoo xam ne dañuy taxaw gan, dañuy takk, dañuy dóorante ba nga naan ñi xanaa dañoo jéppinte. Billaay wallaay, man moo taxawee ay Laurent yooyu di expliquer te ñoom muy sori sax. Non, yebel day am quoi.
Ah, pourtant yebel di am.
Yebel day am.
Ay naataangoo ngeen ci làmb de.
Parce que dañu may teg fii man Ngor fii nii, man waruma war mën a jàkkaarloo boo yooyu noonu di leen négocier man wala ma di leen arrièreal benn pas, te mafia bi yëpp topp sama ginnaaw di ma jàppale.
Moom it nee na am na mafia bu taxaw boo xam ne tey làmb ji bu taxee moom kenn du déggati Lirou Diane wala ñuy dégg ay waa Siteu bu Ngor ak yooyu.
Mafia Ngor bi bu buusee, bu yëngalee, bu dugg si stade arène nationale ba, gars yi dañuy yoole si kaw, gars yi yoole si suuf. Tapete ñu loolu sax, borom mafia bi ngay waxal de, liiroo yi nii de laat. Billaay wallaay.
Borom mafia bi la ñuy waxal, liiroo gi nii comme niñ ko waxee tey lu ñu dese ci émission bi sax daanaka bareegul, mais tey ñu ñëw ci làmb. Làmb ji nu mu demee nii ak CNG bu bees bi, tey nga gis làmb ji boppa tey waxuñu waxu làmb ji ibbi ko parce que championnat li tàmmali na te làmb mënut a doon huis clos. Lan ngay dénk waa làmb ak làmb nan lañ ko war a taxawee nii ak corona bi?
Waa loolu moom li ñu siy wax bëri na bëriwul quoi, parce que tey amaana tey suñu papa Aliou Sarr jóge na fi, jël lenge jox ko suñu papa Bira Sène. Amaana tey loolu dañ koy rafetlu quoi, di wax ne Matar Ba amaana tey liggéeyam si làmb gis nañ ko te rafetlu nañ ko quoi, te naas na trop. Mais ñun ay jeunes lañ quoi, te ay xel lañ, te làmb kese lañ am, te làmb lañ yaakaar. Te amaana tey day xool tey li nekk ci jeune tey bëgg a làmb quoi, fi ñu toll ak làmb li mu leen jaral. Amaana tey war nañ mën a am nu ñu négocier ba ñun ñu bëre quoi, parce que bu ñu bëggee toog depuis le 15 mars la làmb gëj a am Sénégal, ba tey gii ñu ngi waaj a jeexal 2020 di waaj a doog a dugg 2021, ba tey làmb amul tamit. Day xaw a nekk loo xam ne dafa xaw a compliqué tamit quoi, day xaw a métti suñu côté tamit quoi. Di ñaan Waaw, surtout ñun mbër yu ndaw xam ne ñun ñu ngi doog a jug quoi, te làmb lañ yaakaar, te tey suñu jàppale demeewul noonu.
yéen mbëri ndaw yi.
Amaana tey làmb lañ war a mën a feeñee ba nit ñi mën ñoo jàppale quoi, parce que xam nga liñ bàyyi si ginnaaw dafa bëri tamit. Te tey bëgg nañ tamit suñu papa Matar Ba mu taxaw si loolu, mu jàppale ñu tamit.
Mais jàppale bi làmb moo mënul doon huis clos.
Lamb ambiance la baaxoo, stade bi fees, tëggkat yi ñëw, ñuy fecc fecc, lamb ji neex. Mais tey comme lamb ji nee nañ fi mu toll nii, corona fi mu toll nii nii, gars yi waxaatuñ ci lu leer pour lamb ji tàmmali. Kon boobaa lan la mën a rayee lamb?
Waaw, li moo mën a reyee moom dafa bëri quoi, parce que instant bi rek yaa ngi site internet yi ñoo fi nekkaat sax di jéem a yëkki làmb.
Yëkkatiwaat.
Waaw, di yëkkiwaat mbëri pour bañ làmb dee quoi. Mais bu dul woon loolu kon instant bi gars yi dañu commencé fàtte làmb quoi. Xam nga rek tey journée bu mel ni Modou Lo Ama Baldé, mais loolu noonu say rek yéen a làmb. Te tey loolu am na doon nu ñu ko war a mën a négocier ba sax bu stade bi feesul sax, mais ñu teg fa ay quelques nit sax ñu toog nii, parce que xam nga rek moo gën war dundalaat làmb ji tamit quoi, parce que suñu sport national la tamit. Sa sport national mënoo jekk saa rek toog ñi di ko seetaan tamit quoi, day xaw a metti.
Ba tey Lirou Diane la woon, kàddu gu mujj ak looy wax waa Ngor ak ñi la taxaw soo amee combat ñu jàppale la, ak làmb nan la mel biir Ngor ba boo amee combat jàppale bi nan la demee?
Waa, loolu moom dañ ci sawar a tontu quoi, parce que ñun fii moom suñuy papa moom ku si mel ni monsieur le maire Amadou Gueye Ati ah Antou Gueye Samb, autorités yi nekk Ngor quoi, amaana ñoom seetaan nañu ñu quoi. Ku si mel ni suñu papa Karim Ndiaye, ñooñu seetaan nañu ñu waaw, parce que dangay gis Siteu buy bëri ji Ngor, nga gis mbooloo bi koy topp, Feugeula buy bëri bi Ngor, mbooloo mi koy topp quoi. Amaana tey loolu noonu say gars yi seen liggéey rafet rafet na si quoi, parce que jàppale nañu foofu bu baax quoi, jàppale nañu bu baax, di leen sant di leen gërëm quoi, ñoom tamit bu baax a baax, parce que tamit mënuñu tudd làmb te tudd ñu leen quoi. Waaw, ak te am na ñoo xam ne dañoo sës si Liiru nag. Waaw, ku si mel ne suñu papa Zalbe moo yor atelier bi fenee, ah Aliou Bey, kooku moom xaalisu téer lañ ko ngéntee quoi, moo tax bu doonul téer rek tooñ na. Waaw, ak tamit ku si mel ni Maas Wakaam, waaw, Maas si Wakaam, Maas ak Moussa Wakaam, kooku sama éleveur bi quoi, moom sama lépp la, maa ngi koy sant bu baax. Ak Mame Ndeye Yacine, kooku moom kenn la si Liiru, Mame Ndeye Yacine bu Wadeen. Waaw, sama pharmacien bi moom baax na si man trop. Ah kii ni say Nabil Keita, kooku moom chaque jour bu jox ma hamburger quoi, moom borom baax la quoi, mooy jëndale hamburger quoi. Mooy loolu. Ak ku si mel ni sama yaay Ayda Faye, kooku du ma ko fàtte, ak waa Jeune Talent Junior, ku si mel ni suñu président Maliou Bas Mafo ak mafia bi des noonu yëpp, gars yi moom du ma leen fàtte quoi. Ak képp koo xam ne yaa jàppale Liiru rek, ah ku si mel ni Antou, waaw, waa A1 mafia Antou boobu, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Képp ko jàppale Liiru moom, Liiru moom mën laa fàtte quoi. Ak mafia bi gars yi toog fii yëpp, ku si mel ni Mbaw Café, Samba Aw, Cheikh Mbay Café mi.
Borom café gu neex gi.
Waaw, tak mi toog nii, bandi bu mag bi. Gars yi moom xam nga rek ñi sonn si Liiru quoi, te ay nit dëgg lañ quoi.
Kan mooy tag foofu?
Tak mooy Baye Fall bi moo nekk nii.
Xaaral ma moytu ko, nga ni bandi bu ndaw la.
Bandi bu ndaw la, bu duggee stade da koy yoole. Combat Siteu bu Ngor, Caatu Mombay, bu dee combat Siteu moom lañ jàpp stade ba, mooy actionné lu metti, du may dara. Tak moo nekk nii suñu bandi bi ak gars yëpp, mbëri Ngor yëpp moom cat ba cat fàttewu ma leen quoi. Waaw, képp kuy bëggee Liiru rek, Liiru mu lay bëggee ak yow tamit quoi. Ak canal info 15, info 15, seen liggéey nice na, rafet na, parce que abonné nañ ko te dañ koy seetaan quoi, dañ koy suivre. Nekk na loo xam te ne nii dafa nice quoi, parce que xam nga rek nga ñëw fi di jël si ay xale yoo xam te ne amaana sax dañ naan tojaguñu fenn tamit, parce que kenn xamaguñu.
Xale dooni mag ëllëg.
Waaw, ngeen ñëw du ñu jël see loolu moom dañ leen koy sant di leen ko gërëmee quoi. Ak waa Ngor yëpp cat ba cat, ak suma waa koñ, waa den ñoo dama leen fàtte. Ak ku mel ne suma yaay Ayda Faye, comme moom du ma ko fàtte moom tamit quoi. Waaw, ku Liiru tuddul rek jàppal ne xam nga rek affaire nice na trop, mais am ku ma xaw a fàtte quoi, ku su mel ne suma papa Mara Sima, kooku moom moo fayal saal quoi, comme moom suma lépp la quoi, maa ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri quoi. Waaw, di wax ne affaire moom nice na trop te kontaan nañ quoi. Amaana tey Siteu bu Ngor wax na wax ji quoi, nee na làmbu xale la bëgg te dafa am loo xam ne dañ ko war a yee suñu yaram, te góor jàppal si góor la.
Te làmbu xale day taxaw incha Allah.
Te nee na la affaire bi sali fonde la, kon ku nekk day jël sa potu fonde naan, xam nga ne kon tàppe duñu loolu.
Loolu waxu Siteu la, Siteu moom xam nga ko moom ay kàllaam moom.
Waaw, boo ne Waaw, booy dañuy xaar ba jamono neex.
booy du ñu ay sari fonde de.
Laat gaa yi méttiwuñu sax, dañuy xaar ba jamono neex. Billaay wallaay, Liiru ngay waxal de. Gërëm ñëpp nag. Waaw, Mara Sima di ko ñaanal jàmm ju bëri. Waaw, jàmm joo am doyul.
Sant ñëpp rek ah. Voilà, comme nuñ ko waxee, Lirou Diane lañ seet si tey. Ku ne xam ne doomu ndeyam a ngi nii, Siteu. Siteu bu Ngor, maa ngi lay nuyu, di la maagal, di la ñaanal jàmm, di la wax ni tey ñu fekk sa tout tànk Lirou Diane, bëgg a defa mu interview. Tey ñu fekk la fi nga toog wetoo ko, loo ñu mën a wax si Lirou Diane?
Yee, kon ni nga ñu fekkee rek, li la mën a wax si moom mooy dund bi rek, Baye Fall maa bi rek dafa neex, ndaxte yow ñëw nga gis nga xarnu bi ni mu yaatoo. Yee, gis nga fekkee na yaa ubbi sa bët, gisal sa bopp. Gars yi fii yëpp ay bañkat lañ. Yee, fii ñëpp ay jàmbaar lañ, ay der lañ. Yee, Tey boo na Liiru na Seex, boo na Seex na Daawda, boo na Daawda na Tak, ak keneen ak keneen, ak ñiy toog suñu ginnaaw ak ñiy taxaw. Kon fii nii gars yëpp ay jàmbaar lañ. Yee, góor jàpp si góor la daal. Yee, di ko wax na ko làmb gi bàyyi xel. Na booy ñëw bëreek moom. Yee, maa lay dégg sànq koy laaj comédien taxu ko dugg si làmba.
Boo yee ko wax de.
Yow non, booy xëy na comédien seen côté la jekkee. Ñoom ay salifonde lañ rek.
Salifonde yi.
Ñoom ay salifonde lañ.
Ñan lañ?
Non, booy nga tudd noonu rek, xam nga rek man mooy loolu. Ñoom ay salifonde lañ. Da leen di jox kopu fonde rek ñu naan. Yee, kon nañ ñëw bëreek bërëb bi. Am na lu nekk si yaramam, da ko war a yee. Yee, bërekat la, champion la. Kon na ko gars yi ñëw jël. Naata fii làmb xale xale moo daax lépp. Làmb xale xale moo gën a neex lépp. Kon na booy ñëw bëreek moom. Ku ko jëlul rek damaa jàpp ne da nga kaa ragal.
Ko jëlu da nga kaa ragal, comme nga waxee, ñooñu ay salifonde lañ. Dinaa ñëw si benn question. Siteu bu Ngor lan lay xaar? Ana gars yi fu ñu wax fu ñu toll? Déggoon nañ fi sa combat nu mu demee diggante yaag bu ndaw.
Ak Siteu bu Ngor muy suroo xam rek moom loolu. Yee, di suivre làmb, di xaar làmb, di wax CNG bi tamit. Yee, na ubbi làmb ji ñu bëre. Kon suñu papa Youssou Ndour ni ma ko waxee, kuy ñëw dugg ñu xool la. Parce que tamit boo xoolee ñëpp ñu ngi def luñ seen aar, waykat yi ñoo ngi way, yee, ñëpp ñu ngi def. Kon ñun tamit si dëkk bi lañ dëkk quoi, te si làmb lañ yaakaar, ay xale lañ. Ñun am na luñ jàppoon muy liggéey, mais dañoo bàyyiloo liggéey bi, ñu siifar loo ñu suñu làmb. Yee, kon amuñu lu dul làmb. Suñ amee xaalis làmb lañ ko amee. Kon nañu ubbil loolu quoi. Suñ jàppale suñuy waajur tamit si làmb lañ ko jëlee. Mais tamit dañu ubbil làmb ji daal, ñu foo ñu kafree, dëkk bi dundaat. Tey boo xoolee dimanche, dimanche boo daan dégg làmb day am, ñi ñu toog si télé, ñi di dem stade, dem stade. Sénégal neex, mais loolu gisatuñu ko tamit. Kon nañu jàppale quoi, CNG bu bees bi na jéem a dugal kayit boobu si état bi, ñu xool nu ñuy taxawee, nan la ak naka la. Mais mbëri ñu ngi entraîné depuis boobu ba léegi tamit dafa metti quoi.
Combat yi tamit ñu ngi taxaw.
Combat yaa ngi taxaw, mais tamit dañ na laan combat yi léegi mu ubbi, yow ngay gën a rey sa bopp. Mais depuis boobu ba léegi tamit nañu jàppale daal. Yaa di wax na Siteu bu Ngor mu si roxaam, mu ngi liggéey. Yee, mu si entraînement am, ànd seeg ñu mu si war a àndal ñëpp. Kon sëñ Fallou daal.
Ndeysaan, coow li benn la comme nu mu ko waxee. Président, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñii ay ndaw lañ, am yaakaaruñ leen lu dul làmb. Làmb tax ñu bàyyi seen lépp. Fajar la ñuy jug di entraîner. Niñ koy jooyee noonu la ko seen morom di jooyee. Boo xoolee activité yëpp tàmbaliwaat na. Nañ jàppale làmb. Voilà, comme nuñ ko waxee ba tey, ay doomu ndeyam, ay xaritam ñoo xam ne bu duggee ci làmb ñoom lay àndal, ñoom lay toog ak ñoom. Ku ci mel ni Caat, ñu ngi lay nuyu. Loo ñu mën a wax si Liiru?
Man moom maa ngi ziar waa Ngor yëpp quoi. Lim leen mën a wax si Liiru, li ma mën a wax si moom bëri na quoi. Parce que ku ma daan àndal depuis primaire ba ni ñuy bàyyee jàng, tey ñoo continuer di ànd, mën naa leen si wax lu bëri. Booy bi nag, mbër yi ko jàppee comédien laay waxal, yéen ñii laay waxal. Mbër yi ko jàppee comédien, bés bu ku ko si jël, gis naa ay ketchup yu bëri yu nar a tuuru si biir làmba ji. Gars yi, jël leen waa ji, ngeen bàyyi wax ji. Ku ko si jëlul nag ba si kanam, ku ko si jëlul ba si kanam, bu ko Yàlla mayee doole, ñu xam ne làmba ji Liiroo ko moom, billaay walaay.
Saye, comme ni ma ko waxee, du ma ñëw ba Ngor te nuyu ma kenn koo xam ne sama xarit la, ku ci mel ni Mbay, Mbay borom Kolobaan. Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, waroon naa la fee fekk nag, mais siyaar naa la bu baax a baax. Comme niñ ko waxee, mënuñoo ñëw ba fii te interview ñu koo xam ne kenn la ci Liiru. Waaw, comme ni ko Siteu waxee rek, tey ñu ñëw fii seet sa tout tànk Liiru Jaan. Tey ñu toogoo moom, defoo ma interview. Tey mënuñoo dem ba ñëw te waxoo ñu lan nga xam ci Liiru ak kan mooy Liiru Jaan.
Yee, onze billah, bismillah, ina wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, kon ni ñu ko daan waxee, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxay Fall, moom borom ndigal, di wax jaaraama Maam Modou Moustapha Fall mbaye Yàlla. Waa kii, maanaam li ñuy wax si moom du bëri, ndax li tax du bëri mooy dafa toll si jëf te daa war a jëf léegi, yàggatul. Ñu mu war a jëflanteel ñan la? Ay moroomam ñu ne si làmb ji, yor seenu làmmañ kasi nekk la waxu wax ja bëri. Ñooy dégg Liiru Jaan rek, peut-être ñooy gis taay bi ak ni mu tuutee, mais boo ma ko laajee man qualité am, dinaa la bindal ay double feuille yu bëri. Nga laaj ko si te mu bindal la ay double feuille, nga laaj ko toujours pare ba si boy bool, parce que moom lakkantaan la, maanaam ab daaj la mu ndaw ndaw si biir géej, bala laalee nga am problème. Moo la jëmm ji fa mu laal saw yaram, nga xam ne mbër laal na la. Te man bu may wax, du ma wax ne Liiru naa wala Liiru na, dama naan ay moromam promoteurs yi C'est un petit enfant qui déroule beaucoup de monde. Petit enfant qui déroule beaucoup de monde. The boy plays. Is have a right people. The boy lébu. Maanaam mbooloo ma bëri la yor, daxaa dara di ko dugal si làmba ji. Kii nii li gars yi la yóbbu du mbooloo de, mais kii bés bu génnee nga xam ne paa yi, maire yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ni ko waayam ji pense la waxee, xam ne bés am na Ngor. Barki maam Seera Faal, du ay waxantu ndak adduna ak may setaan, mais kii bés bu jugee ñu xam ne mbër jug na Ngor ak taay bi lu garaaw.
Ñu ngi lay kontaane.
Di bëgg si yow Lat Diop, tey siyaar Fallou suñu sëriñ, di ko wax yendu bi. Piscine party laa doon, xaw ma nan laa doon, mais ak li waa ji bëgg a indiwaat nii seen affaire yi.
Jërëjëf, comme nu mu ko waxee, ku liiru tuddul jàppal ne affaire bee gën a xat. Waaw, comme nuñ ko waxee, Info 15 ak li ci làmb ji. Tey Ngor lañ ñëw, ku ne xam na Ngor dëkk làmb la, dëkk lébu la, dinañ ci ñëw. Ku ne xam ne dëkk làmb la, dëkk lébu la. Waaw, ñu jàppale waat askan wi Ngor bi yëpp, parce que ay xale lañ yoo xam ne dañoo jël seen opté lépp def làmb, bëgg ko mu doon loo xam ne moom lañ bëgg. Di wax ne waa Ngor ñu jàppale seen doom Lirou Diane la, xale la te am na mbooloo bu topp si ginnaawam. Bu dugg see ci làmb ji, làmb ji xam ne am nañ gan. Ay moromam nag ñu ngi si biir làmb ji, ku ci mel ni comme ni nga ko waxee, déranger bu joo ay ñoom Laurent Plateau, boo yooyu yëpp ay moromam lañ. Ku ci làmb booleeg moom wala ngeen bëreeg moom. Jaajëf, puissance.